Médinatoul dafa nekk gox ba nga xamante ni daanaka Diourbel élection day am, ñu góorgóorlu ci lool, rey seen bopp, génne nit ñi, jël seen xaalis def, te après duñ gis dara muy changer biir Médinatoul. Loolu nag lañ wax ne day dakk, day jeex. Ñun pas lu ñu def suñu poos, mais nga xar kam mu Médinatoul changé. Te li koy changé nag mooy ay autorités yu baax yu ñu am, ñu ñëw dugg ci suñu gox bi, xam ne ay jeunes yu am ay bac ñu ngi fii, ñu am ay diplôme ñu ngi fii, jàng nañ ba pare, amuñu lu ñu def, ñu ñëw defal leen ay formation. Bi muy métti loolu ñu ñuy jàpp di ñu tëj ci kaso yi, ñun ñi bokk ci cellule yi la woon. Du ñu identifier kenn ku bokkut ci cellule. Dañ naan ñu ci Aminata Sarr la bokk, wala ñu ne ci nangam ci Sëñ Mbàkke la bokk, Médinatoul Est wala nangam, ñëw fekk ñu suñu kër jàpp ñu, wala ñi ñu jàpp ñun ñooy mujj dem di leen jëlal avocat. Te loolu ñun dund nañ ko. Kon nag dañu bëgg lii yóbbante bi nga xamante ni képp kuy autorité nekk Pastef lañ bëgg nga dégg ko. Ñun jeunesse su Diourbel, ñun jeunesse su Diourbel dañu am message bu ñuy lancé, rawatina jeunesse Médinatoul. Dafa doy si ñuy jàppale ay nit, xeex ak xeexal leen, ànd ak ñoom, bu paree ñu seetaan suñu dëkk. Loolu la ñu bëgg mu dakk. Ñun Njaareem la ñu am, Njaareem la ñu am tey, Njaareem la ñu am suba. Fu ñu mën a dem, Njaareem la ñuy ñibbisi. Image u Njaareem la ñuy yóbbante autorité yi, nañ ko changé. Te li koy changé mooy ndaw yi. Nañu ñëw déglu ndaw yi, jox leen loxo, ñu ànd liggéey. Di wax nag dafa am ci lu ñu jëm lu am solo, mooy boo folee état dafa am lu koy mottali, mooy nga jox ko majorité Assemblée nationale ba pare nag toog ba xam dina def wala du def. Parce que ñun ñi ñu àndal nii fal leen, wallahi azim, ñun yàkkamte wuñu, te duñ leen xarab ci benn at, te duñ leen xarab ci ñaari at, te ñaanuñu Yàlla xarab leen. Dañuy ñaan Yàlla mu dog li ñu bëggoon ak li ñu yaakaar, ñoom ñu réaliser ñu ko. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Moo tax ñuy ñaan sunu mbokku ndaw yi nañu góorgóorlu, takkaat laxasaay yi, jugaat nañ ko defee woon avant élection yi. Ñu góorgóorlu ñu ba fexe jox Diourbel, jox majorité bu doy parti bi nga xamante ni mooy parti Pastef, mu am fi majorité bu doy sëkk ba nga xamante ni kenn du ko natable. Ñun nag jeunes yi mën nañ ko, parce que élection présidentielle bi mu jotee, ñun ñoo dajale suñu 20 ak suñu 5, ñiy dajale seen 1000, ñiy dajale seen 100, ñu dugg ci biir kër yi, génn nit ñi, ñu dem woote ji. Beneen bi ñu def suñuy meeting ak suñu don de sang comme nit ñu ko jàngalee ci parti bi. Loolu nag tax na ba ñun xoolatu ndax ñun ñu ngi ci parti pouvoir wala newuñu ci parti pouvoir, ndax tey jii mënoon nañoo xaar kat ñu ñuy defaral lépp, mais lu ci bari tey dañ cee jiitu avant doole ministre bi di ñëw wala doole waa Pastef seen dërëm di ñëw. Ñun dañu njëkk jiitu ci, parce que loolu la ñu jàngal, loolu la ñu xam. Ñun parti Pastef xamuñu tàllal loxo, xamuñu topp ci ginnaaw kenn di ko bay bayal, xamuñu topp ci ginnaaw kenn ngir déedéet, ñun xamuñu loolu. Dafa am mbir mu nga xamante nag mag ñi dañ koy wax, ma ci ñaaxaat sama mbokk yi nga xam ne ni ñoo jiite cellule Médinatoul. Mag ñi def ne dañ ne ah Yàlla du tooñu ma sax, mais muuma du politique. Loolu nag déggin la. Ñu ne nag politique amul ngir Yàlla, fa Yàlla fii lay yem ci àdduna. Comme fii lay yem ci àdduna, nan koy waxee fii ci àdduna. Bu ñuy daje, ñuy daje daje yi nga xamante ni am na solo, du jàppalante suñu biir, parce que mbooloo mooy doole. Lu benn mën ñaara ko ko dax, lu ñett mën ñeent ko ko dax. Di wax cellule Médinatoul yi nañu booloo, dajaloo, mooy tax li ñu bëgg ñu mën fa yegg. Mais bu ñu jàppee ne ñii ñooy dem, ñii duñu dem rek, chaque jour loolu mën nañu indil gàllankoor. Kon maa ngi wax suma mbokki jeunes yi, di wax waa communal bi, vraiment kontaan nañ, parce que bu ñu ñëwee ba léegi fekk parti Pastef muy dund Diourbel, ñu jóge ci diaspora bi ñëw bokk ci, parce que diaspora bi lañ njëkk a bokk, muy fa ma nekk, muy Sevilla. Mais ba léegi bi ma retourné Diourbel ñëw communal, rëcc wu ma ko, parce que communal ay nit yu mature ñu nga fa, ay nit yu mat ñu nga fa, ay nit ña nga xamante ni vraiment heure boo leen gisee ci benn visage bi nga leen di gis mooy luy doxal réew mi ak luy jëmale réew mi kanam. Ay kilifa di ñu woo naan ñu bàyyi kenn du xeex ak état. Nag ñu gis leneen it aussi, ay ministre du ñu woo pour ñu dem ci ñoom.
Génn xaalis bu weex tàll, ñu ne leen ñun duñu ay nit yu ñuy jënd, ñun duñu ay nit yu ñuy wecconteel ci xaalis, parce que ñun ñoo mag loolu. Ñun dañu bëgg dem liggéey, bu nu amee ñëw defar suñu dëkk. Defar suñu dëkk nag, lii tax mu mën a nekk mooy autorités yi fi nekk jàppale ñu, xam ne ñun loolu moo ñu ñor, loolu moo ñu yitteel. Def lu Njaareem baax, du suñu intérêt bopp, na Njaareem baax,